Asalaamaaleykum gars yi, ziar naa leen bu baax a baax. Waaw, xooleen Marème Faye Sall comme koo xam ne yëgul li xew nag, comme ku yëgul dara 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 li nga xam ne mooy toj dëkk bi instant bi nii, comme ku yëgul, ku ci yëgul dara. Non, na leen bàyyi ngeen seetaan vidéo bi, ñu déglu gars yi liñ koy wax noonu, ñu ñëwaat léegi léegi. Ñii dañoo dof quoi, ñii bilaay instant bi nii seytaane jey na leen, seytaane jey na leen trop trop trop, bilaay wallaay. Comme si xamuñu li nga xam ne mooy nekk di xew ci biir dëkk bi. Nañ leen seetaan vidéo bi.
Waay waay, sunu xarit baa ngi, ñun namm nan, dañ laa dégg rek daw, dañ laa dégg rek fëx.
D'accord. Première dame, yàlla nga gudd fan. Première dame, yaa yiw. Première dame, yaa oyof. Première dame, yaay Amadou Sall, yaay Amadou Sall. Première dame, yaay nit ku yiw, yaa oyof.
Dañ laa dégg rek fëx.
Yaay sagub Sénégal, yaa mën a def lu baax, yaa xam sa bopp, yaa bëgg président Macky Sall.
Maa ngi ci bàyyi xel de.
Ak alxuraanu karim.
Lii ngeen nu defal moo nu dàqal.
Kenn du yow.
Xàmmee nu di wax.
Bakkuwoo, tiitaroo, tiitaroo bakku.